Dal leen ak jàmm, yéen ñii di safoo seen chaîne bi ñu dippee SMS 221 TV. Demoon nañ ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di organiser, daal di fay recueillir ay témoignages, te ci témoignages yooyee dinañ daal di firndeel que ne am na ñu ñëw ci meeting bi, te lu sabab ñu daal di fay teg tànk moom mooy que ne dañ leen a daal di fay xaalis. Témoignage yi dañ koy soog a daal di dooree ak jeune bi nga xam ne moom ngeen di gis ci écran bi, te kookee daal dinay jël ay conseils yu précieux, daal di koy dénk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di koy xamal que ne bu demee ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon xalab démb, tey ñoom ñoo ko daal di wër, lu ko war moom mooy mu daal di tiit, ndax sori Ousmane Sonko ak sori waa parti bii di Pastef du lu gën ci moom. Ñu ànd daal di koy déglu te daal di dellu siwaat.
Waaw.
Donc du question soutenir Diomaye wala leneen moo la fi tax a ñëw?
Non, man soutenir ma Diomaye, non, parce que man je ne suis pas Diomaye. Waaw, man je suis Pastef, man Pastef laa bokk. Waaw, mais li ma fi doon ñëw rek mooy tey pour jàllale message boobu moo taxoon ma koy jàllale. Te di wax aussi tamit président de la République Diomaye, maanaam gi ngeen nit ñi nga doon àndal démb, tey buñ demee ba tey ñi lay doon xeex tey ñëw jege si la, kon war ngaa xoolaat sa taxawaay bu baax a baax a baax. Man nag je suis mal placé pour wax loolu, mais na xoolaat boppam daal, xoolaat bu baax a baax a baax affaire yi.
Waaye tamit ginnaaw li ni mel, am na ñu daal di teewee tey meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan amal, te ñoom en réalité xamuñu sax leader yi nga xam ne ñoom lañ daal di àndal wala ñoom ñoo leen daal di andi ci biir meeting boobee. Nañ dem ànd daal di déglu témoignage yu ñi nga xam ne daal di nañuy bàyyeekoo dëkk ba dëkk, te xamuñu sax turu leader bi nga xam ne moom moo leen daal di andi ci ndaje coalition Diomaye Président bi.
Sindia.
Luli Sindiane, Luli Sindiane. Waaw.
Ok, kan moo leen indi ak ci xëy na yan condition ngeen ñëwee ak lan moo waral teewaay bi?
Ñun Bassirou Diomaye moo ñu indi Bas.
Amul beneen leader ci ngeen toog ci ginnaaw?
Ah.
Amul beneen leader bu ngeen àndal ci ginnaaw?
Ñun Ñun kii Serif.
Kese rek, bas kese rek.
Serif Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop.
Waaw.
Ah, Serigne Gueye Diop.
Waaw.
Moom moo leen indi.
Waaw.
Waaw, kon ñoo ko gisandoo, ku amal mobilisation boobee daal di attirer ay nit te xamuñu sax kum doon exactement, du kenn ku dul Serigne Gueye Diop, di kenn ci leader yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci coalition Diomaye Président. Te li ni mel, képp ku ko daal di amal, forcément dina daal di am lu daal di nekk ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy sabab ñii daal di lay topp si, ndax nit bu la xamul mënoo koo daal di déplacer dëkk dëkk ak dëkk lu dul ne dangaa jël xaalis daal di ko koy jox. Waaye tamit gis nañ beneen pratique bi nga xam ne kookee di Serigne Gueye Diop daal dina koy amal, te ñu doon ñu ko doon nemmeeku ci jamonoy Macky Sall ak président Abdoulaye Wade, te moom mooy que ne dafa jël ay pancarte bind ci turam, wane ay nit yi nga xam ne moom la daal di andi ci ndaje gi. Li ni mel nag, waa parti bii di Pastef ñoom duñ koy daal di amal, ndax lu ëpp seeni ndaje couleur Sénégal moom moo fay gën a daal di fës, waaye leader politique kenn du sol akub mbubbam. Waaye tamit ginnaaw loolee recueillir na ñeneen témoignage yuy firndeel que ne am na ñu ñëw daal di teewee ci ndaje coalition Diomaye Président bi, te lu ko daal di sabab moom mooy ay vote ethnique. Dañuy ñëw jàppale kii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax kookee akub séeréer la, te li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di bàyyeekoo gox ba gox ngir daal di soutenir seen mbokku séeréer boobee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolee di pratique yu yàgg yi nga xam ne moom lañ doon nemmeeku Sénégal, te ñu bëgg mu daal di fiy dakk ba faw.
Dañoo sonn.
Lan moo leen sonal?
Ci root mi, son ci tool yi, loolu daal la ñu sonal.
Lan moo leen indi tey?
Ñun xanaa rek supporter Sonko.
Sonko.
Waaw.
Kon du Diomaye, Sonko ngeen supporter.
Diomaye Faye mii la ñuy supporter.
Wala da ngaa juum ne
Damaa juum, damaa juum. Diomaye.